Taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daayira Salihina Touba Fall yépp, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare Cheikh Muhammadul Bachir moom Sëriñ Touba, jawrinam ji Sëriñ Muntaxa, di Cheikh Ahmadul Bamba. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla suñu borom mu am tawfeex gu ànd ak fan wu gudd lool ak wér gu yaram. Di siyaare sunu jawrin Sëriñ Malick Fall moom sëñ Moustapha moom sëñ Omar Fall, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal moom it tawfeex gu ànd ak fan wu gudd lool ak mboolem jawrinam yi ko wër. Ci ndigalal Sëriñ Muntaxa moom sëñ Basiru moom sëñ Tuba, ñu ngi leen di fàttali fulkul mas bi nga xam ne ni mooñu ko joxoon daaw ci jamonoy weeru koor wi, yëkkati woon fulk bi jox ñu ko, jox ñu ndigalal weeru koor wu ne ñu di ko def. Loola nag moo dellu si, di ko waajal ñun ñëpp ci ndigalal Sëriñ Malick Fall alxalif. Kon ñu ngi ci woo bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, di ko ñaanit Yàlla suñu borom mu defal ñu ci tawféex bañ man koo commencé ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulillah. Kon ñi ngi ci woo tund wi yëpp, Touba Fall ak li ko wër. Daayira Salihina Touba Fall ñoo ko war a taxawal ci weeru koor wi ci jiital xalifa almalik. Kon ñi ngi koy yëgal ñëpp, rawatina tund wi wër Touba Fall, bàyyiwuñ kenn, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi ci daayira Salihina Touba Fall. Kon ñi ngi ci woo ñëpp, di siyaare ñëpp, di tatagal ñëpp rek, di xormaal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom liggéey bi Yàlla may ñu ñuy heggale ko niñ ko bëggee, bi jaayi nabil Mustafa, barke borom Tuba. Ñu ngi ciy siyaare ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.